Ci war a def ñu def ko, waaye lay cosaan ba, lay laytaay bi, li nga xam ne moo jiitu te mooy mujj ci kenn ku ne ci ñun mooy diine. Ak diine gu mët mën a gëm nag, diine googu dañ koo fonk ba duñ ko caaxaane. Ñun bokk nañ ci acteur politique yoo xam ne ku ñu bëgg a xas sax ci diine nga ñuy xase. Xasewuñu ci franc-maçon, xasewuñu ci baar ba, xasewuñu, waaye diine la ñuy xase. Moo tax diine googu duñu ànd ak kenn, duñu nangul kenn muy dal ci diine googu wala muy yëkkati kàddu di ci def mu lu warul ci diine gi. Ndax léeg-léeg ñu ne dafa am ay ndaw yu ànd ak Ousmane Sonko nekk ci réseaux sociaux yi di xaste, di ŋàññe. Ma wax ni ku ngeen dégg mu wax kàddu bu ñaaw ci diine wala ci kilifa diine, kooku bokkul ci Ousmane Sonko. Ànduma ak moom, yebaluma ko, santuma ko, parce que ku dal ci kilifa diine dal nga ci man, ndax sama kilifa la. Ku dal ci diine dal nga sama kaw, ndax diine laa gëm. Dañoo nekk nag ci àdduna boo xam ne wax yomb na, ndax réseaux sociaux yi kenn ku ne mun nga xëy naan sa café, daa di def photo sëriñ sangam wala photo homme politique sangam, wax lu la neex. Waaye wax jooju mënuñu koo askanale kilifa googu, parce que yëgul, tinul, yónneewul. Li sëñ Cheikh Sall waxoon nag ba ñu ñëwee ne ko am na ñu lay mbubboo di def li def laa, dafa ne saa su dara fële ma war a dàqante ak weddi, boo moytuwul dinaa yàgg ci mbir mi te dinaa ci sonn. Waaye ma wax ko benn yoon mu jeex wala ma baamu ko, képp koo xam ne yëkkati na kàddu bu tegginiwul wax ko ci diine wala ci kilifa diine, bokkul ci Ousmane Sonko, ndax santuma ko, yerew ma sama njaboot ci loolu. Fii Touba gii ma dugg, jàmm rek laa am fi ay kilifa yoo xam ne dañ maa jël bëggal ma seen bopp, def ma taalibe waaye def ma doom, won ma cofeel goo xam ne dama ciy am sax kersa. Kon loolu nag ma am ko ci geneen këru diine, ndax su ma demoon tey Madina Baye nga ne fii la, su ma demoon Tivaouane nga ne fii la, su ma demoon Yoff nga ne fii la, su ma demoon seeti Monseigneur Thiandoum nga ne fii la, su ma demoon Ndiassane wala Thiénaba nga ne fii la. Loolu moom Yàllaa ñu ko may, ñu am relation boo xam ne ak kilifa diine ñu bëggal ñu seen bopp, te dara taxul nag lu dul Yàlla, ndax xam nañ ni xaarewuñu dara ci man, loolu moo ma leen jox te xaarewuñu ko sax ci nit ñi. Kon loolu du ma nangu ku ma ko yàqal ci caaxaan, parce que loo xam ne la dañ ko liggéey ci kóllëre ak ci relation de confiance. Ba gis ngeen fee ma jóge, nga xam ne sama sëriñu bopp la, sama kilifa la, muy sëñ Cheikh Saliou. Li mu wax yéen ñëpp dégg ngeen ko, te suñu diggante maag moom leneen sama xol ci cofeel jëmale ko ci moom, Yàlla rek moo ko mën a te noonu laa ko amee ci ñeneen ak ñeneen. Kon loolu daal lañ ci bëggoon wax ci kàddu bu gàtt. Di leen gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla mu may ñu dugg ci màggal bi ci jàmm, génn ci jàmm. Te it lii nga xam ne mooy suñu jàmbat ñun ñëpp te xawoon a sonal nit ñi, Yàlla def ni mu mel ni nag wàññeeku na, muy mbas mi. Yàlla bu ñu génnee ci màggal bi ñu ne mbas déggatuñu ko sax ci àdduna, rawatina Sénégal bi ñu ne. Loolu daal laa ci bëggoon wax ci gàttal.
Tey acteur politique bi nga xamante ne gis nañu actualité bi ki nga xamante ne mooy Mansour Faye ci benn plateau bi mu génnoon xamal ni am na benn audience bu la mayoon ba wax ne sax am na ñoo xamante ne ay ñoo xamante ne boo ko présenté dina ko étaler. Lan nga ci?
Waaw, ñun dañoo am nag benn aada bu ñëpp xam. Dama laa bëgguloon dagg parce que du orma, waaye ñëpp xam nañ ni xewu diine du ma ci wax politique. Loolu moom defe naa 2 at ci gannaaw fii laa ko waxe woon Touba, ne nun duñu politiquer diine. Xew-xew diine xew-xew diine la, dañoo ñëw jaamu si Yàlla yem ci. Nun politiciens yi nag at yëpp ñoo amee, ñu ngi ci télé, ñu ngi ci rajo yi. Donc su desee lu dul Tabaski, Korité, Gàmmu, Màggal, Popenguine, yooyu mun nañ cee bañ a dugg ci ay polémique diine. Waaye bu ñu màggalee ba noppi rek, bu soobee Yàlla dinañu wéyal liggéey.